Ndiaye ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku ciy def garab goo gis rocci ko, di nga mas a rocci garab gu am yi dëkk. Ubbi L'Observateur. Piscine party ba woon keroog ci Almadi jur na fitna juree ci tribunalum Dakar. Ne ñu jàppoon ci piscine party bi daf ci am benn xale bu jigéen boo xam ne baayam ku ñu xam la ci réew mi, ne woon na fi sax ab ministre ci jamonoy Parti socialiste. Moom xale bu jigéen boobee Canada la jóge woon, ñëw Sénégal, demoon bokki ci piscine party ba. Ba ñu leen jàppee ñu toll ci 47 nit. Démb ci la ñu leen defeere, ñu waroon a jàkkaarloo ak procureur bi. Ndekete xale bu jigéen bi ñu leen jàppale woon di doomi ancien ministre socialiste bi dafa corona. Nee na ab avocat bi ñu leen yóbboo gendarmerie wax na ko enquêteur yi, waaye faale wuñu ko. L'Observateur nañu ni ko ab avocat xamee moo di bi ñu leen indee ci kaafu tribunal ba, fa la ko avocat fekk xale bu jigéen bi, fa la ko xamale ne dafa corona, laaj ab téléphone am, ñu indil ko ko, mu génnee ci résultat yi wane ne dafa corona. Yéenekaay bi nañu ci la avocat bi demee wax ceeg ñi mu ko war a wax, ci la procureur bi santaane ñu jële leen ca kaafu tribunalum Dakar, yóbbu leen hôpital Fann, defal leen ay test. L'Observateur nañu te yëf yi yamu rekk ci 47 nit yi ñu jàppoon ci piscine party ba, ndax ba ñu leen yóbboo ca kaaf bi tribunal ba fekk nañu fa ñeneen. Boo boolee ñeneen woon ca kaaf ba yëpp ci ay détenu, ñoo ngi toll ci 87. Ñoo ñit bi ñu leen testé am na yeneen i cas coronavirus yu feeñ ci seen biir. Les Échos nañu cas coronavirus boobee feeñ ci gone yi ñu jàppoon ci piscine party ba jur na jaaxle gu rëy démb ci tribunalum Dakar, ndax ca ña ñu jàpp da ci am kenn ku corona. Lattre bi ne ko du kenn rek, ñeent ci ñoom ñoo corona. Mu des léegi nag ñi ñu amal contact, doore ko ca gendarmerie ga ñu njëkkee ba ca tribunal gi ñu mujjee démb. L'Observateur ne ko détenu ya mu newaloon ca kaaf ba ñoo ngi toll ci 80 détenu ak ñaar. Ñoom ñëpp la ñuy isolé ci hôpitalu Fann. Ñi ñu amal contact ñu seeteen leen ngir xam ba xam ndax jot nañu ci coronavirus bi am déet. Coronavirus bi, ñàkk yi ci séntu ngir mu mënal ko dara, journal Le Quotidien xëy nañu ci wax dara. Nee nañu ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr moo wax démb ne bu weesoo vaccin yi ñuy séntu ci initiative COVAX, ñoo ngi waxtaan ak réewum Chine ngir amee ci moom lu toll ci 200 000 dossier vaccin. Abdoulaye Diouf Sarr leeral na it ne ba fi ñuy waxee ni amul benn ñàkk bu duggagum ci réew mi. L'Observateur nañu moom Diouf Sarr, ministre de la Santé, moo dugal démb ci compte Twitter am ne réewum Chine may na réewum Sénégal doo vaccin yu toll ci 200 000 dose vaccin yu Sinopharm. Ginnaaw bi ci la ñu retiré waat xibaar bi ci compte Twitter bu ministre bi. Source a mel ne ku naan ñu li indi loole moo di réewum Chine dafa may Sénégal ay ñàkk yu toll ci 200 000 ñàkk, waaye kilifa yu réewum Sénégal yi nee nañu bala ñu koy jëfandikoo dañuy xam dëgg-dëgg ñàkk yooyu ana lan la ñu làmboo. Journal bi nañu la ciy ñuul nag moo di chinois yi maye ñàkk yi nangu ñu wax li tukki ci essai clinique yi ñu doon def ci vaccin yi. Ay vaccin bu doon faj étudiant bii di Sadio Ousmane Diédhiou, ñu ne président de la République Macky Sall pikir na ko. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Jiital kudd centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru di Maguette Sène, journal bi nee nañu moo joxe xibaar bi démb, xam ne ne président de la République Macky Sall ci turu état bu Sénégal jël na dogalub mottalil étudiant bi li mu soxla ngir mën a dem faju ji. 120 million la président nee na dina ko ko joxel. 120 million la président nee na dina ko ko joxel. 100 millions yi danañu ko yónnee hôpital ba mu war a fajoo ca Bordeaux. 20 millions yi ñu dugal ko ci compte Sadio Ousmane Diédhiou, mu doon ay frais de wajaasam. L'Observateur dolli ñu ci ne docteur Ngom, médecin bu ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng ak Cheikh Béthio Thioune, moo ci dugal loxom bu baax a baax. Yëf yi 288 millions la waroon a doon. Docteur Ngom def ci pexe, dox ci wax ci ba mu wàññeeku ba yegg ci 120 millions. Sadio Ousmane Diédhiou, yéenekaay bi nañu ab étudiant huitième année médecine la. Feebar bi ñu naan aplasie médullaire moo ko dal. Ñu dali ci beneen étudiant Sénégal bu ay mbiram xëy fës ci yéenekaay ñu xëyandool. Libération nee nañu moo di Jaari Sow mi réer ca France 9 fan ci tey. Yéenekaay bi xamal ñu ne ay mbokkam nee nañu ñoo ngi dundee yaakaar ba léegi ne seen doom joojee di Jaari Sow, Yàlla sunu borom dina ko niitaat ba mu feeñ. Libé nañu waaye enquête ba ñu cee def nag, fa ñu ko gën a jëmale jamono ji moo di moom Jaari Sow fa mu nekk moo fa bàyyi boppam. Ñu bàyyi coow loolee te wax ci coow li am ci Dakar Dem Dikk ci diggante maître Moussa Diop ma ko jiite woon ak Boun Khatab Sylla ma ko fa wut. Vox Populi bind ne ginnaaw kàdduy tuuma yi Boun Khatab Sylla yëkkati woon teg ko ci kaw ndoddal maître Moussa Diop, maître Moussa Diop weddi na ko ba tegalaat ko moom it yeneeni tuuma. Maître Moussa Diop nee na ba mu jugee ca Dakar Dem Dikk ak léegi ak noos ak ko gundaandaat ak ndaataata lax moo fa am. Maître Moussa Diop ne véhicule de fonction bi Boun Khatab Sylla di dawal 85 millions lay jar. Nee na it Boun Khatab Sylla recruté na ca Dakar Dem Dikk ñaari sëriñ yoo xam ne ku ca nekk salaire directeur nga am.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, Electronic Corp ak seen marque bi di Beko, seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu koy gërëm Mamadou Mouhamed Ndiaye la ñu jàngale ci yéenekaay yi. Mbokk yi, foofu leen yem ci xibaar yi ne ñu dafa pàttali ci li ci gënoon fës.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mbirum xeex corona ak wàllum ñàkk gi, tey la ministre bi yor wàllum wér-gu-yaram di yeggee njiitu réew mi pexe yi Sénégal tëral ci wàllum ñàkk ca conseil des ministres lay doon. Boobule conseil des ministres sax ci xarala yu bees lañ koy jaarale. Mbirum Jaari Sow, benn étudiante tubaab xam ne ci France 24 ne jot naa bokk ak moom métro ca Montparnasse ca Paris. Mu fekk nag ay njabootu Jaari Sow, rawatina yaayam nekk Njàqare gu rëy boobu ba léegi. Visite technique yi yokkaat nañu délai bi ba 31 mars, 31 fan ci weeru mars, mu soxal particulier yi ci Thiès ak Dakar. Dégg ngeen ci biir xibaar directeur des transports terrestres ci mbir moomu. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi. Ñu koy gërëm, di gërëm baax Yacine Pouye di digital bi. Ci kanam tuuti ngeen di ànd ak Barthélémy Ngom ci seen émission Penco. Jaajëf ci ànd beeg RFM.